Diggante Ndulo ak Aquatech, depuis bi nga xamee ni État du Sénégal jébbal na yor forage yi nekk Diourbel ak Thiès Aquatech, te Ndulo bokk ci, Aquatech mi ngi def kéemtalaay kàttanam pour jox nit ñi ndox. Kaaw Ndulo nag dafa nekk ni lu mat 2 at a ngi nii ñoom ñi ngi consommé di ndox, ñu ngi koy am 24 heures, saa suñu ubbee seen robinet ñu ngi koy am, waaye ni duñ fay seeni facture. Ci loolu biir loolu ñaari yoon pompe bi panne na ko, ñu réparé. Panne bu mujj bi sax am na benn association ay mag kilifa yu Ndulo, bàyyiwul kenn, chef religieux yi ñu ngi ci woon, autorités locales yi ñu ngi ci woon, administration ñëpp ñu ngi ci. Loolu sax dama ciy jël témoin sous préfet jëloon na engagement ne bu ñu ko defaree, ñoom seen ay doom mënuñu leen a të, ñooy ànd ak ñun ci biir kër yi ñu coupé ñi nga xam ne si nangu ñoo fay. Waaye bi ñu defaree pompe bi, dafa mel ni yëf yi dafa changé. Ndulo ca kanam, association boobu nga xam ne ndaw yi ñoo ko jiite, jóg taxaw daal joxe moo door duñ fay seen facture. Donc boobu ba léegi nag, ñun ñu ngi supporter charge yi, bu paanee ñu ngi defar li ñu war lépp, ñu ngi koy def, waaye di jox ndox koo xam nangu la fay, xam ngeen ne neexul te mënul nekk sax. Xëy yéen ñi sax xam ngeen ne yéen ñi kenn ku ci am robinet yaa ngi fay sa facture, ndax ndox moom kii nangoo fay rek moo ko war a am. Suñu problème ak Ndulo daal loolu la. Xam na ñoom sax ñi ngi dox ci ginnaaw association boobu, ginnaaw bu ñu bañee fay seen facture, ñi ngi dox ci ginnaaw di laaj ay 10 000 francs par abonné pour man koo dajale neen defar pompe bi. Buñ defaree pompe bi di jox, doo ko jox gars yi ndox ñu fay. Te xam ngeen ni 10 000 francs par abonné loolu la jugul, parce que xam ngeen ni ñëpp bokkuñu lu ñuy consommer. Ñii ñi ngi consommé 1000 francs, 2000, 7000, 10 000. Donc boo bëggee laaj 10 000 francs par abonné, loolu la jugul. Li gën a yomb daal mooy fay sa facture, ñu jox la ndox nga fay. Képp koo xam naan te fay moo la ciy teel daal, defe naa doo fi nekk di créer ay problème ci lu ko jarul daal. Loolu mooy suñu diggante ak Ndulo. Di yeesal daal ni wax dëgg Yàlla ñu ngi ci disposition yoo xam ne nag pour maanaam wax dëgg Yàlla ndox mi mën a dikkaat Ndulo ci anam yam gën a baaxee daal.